الحمد لله الكريم ذي المنن على اتخاذي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى، في السر والجهر يكون مقتدى، والذي هاجر للمدينة بأمر ربه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن دعا بدعوته وسار على هديه بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla sunu Boroom, di julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bii ak barab bu tedd bii, di bisub ajjuma, di 26 fan ci ndeyu koor ci atum 1442. Di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ne jàmm moo gën lu dul moom. Loo mën a am ci àdduna te amoo jàmm, boo ko mënee sàkkal pexe, danga ko sàkkal pexe wuti jàmm. Nit ñi am jàmm tey ak ëllëg moo tax sunu Boroom yabal ngën ji mbindéef muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu indi li Yàlla santaane, leeral ko, nàmputal ca saxaaba ya, leeral li mu tere. Ku jëf ndigalam da nga am jàmm tey, am jàmm ëllëg. Kon nag sunu Yàlla boolee ci xeetu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lépp luy tax sunu jàmm ñoŋ tey te su ëllëgee ñu am jàmm, war nañu ko suuxat, war nañu ca góorgóorlu. Xam nañu ne fan yi jàll yëngu-yëngu yi bari na, waaye jàmm jooju nga xam ne moo gën ci nun tey ak ëllëg, te sunu Boroom delloosi ko ginnaaw ñaani kilifa yi ak seeni taxawaay, jàmm jooju Yàlla na sax dàkk. Lislaam jàmm rekk moo ko tax a jóg. Moo tax sooy nuyu sa mbokkum jullit, danga koy ñaanal jàmm, wax ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Julli li muy màgg màgg màgg, ci biir julli gi làmboo na ñaan jàmm, ñaanal yonent bi, ñaanal sa bopp ak mbooloo mi nga nekkal, ñaanal mbooleem nit ñu baax ñi. Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Booy sëlmal sax, lay jeexal julli gi mooy da ngay ñaan jàmm, ñaanal ko ñi nga dendal, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, jàmm moo gën fii ci àdduna. Bàmmeel ko ca tàbbi, Jàmm rekk nga fay bëgg a nekke. Bis penc bu taxawee ba ñu dekki, jàmm rekk moonu fa jikk. Kon nit jàmm moo ko jik ci àdduna, moo ko jik ci bàmmeel, moo ko jik ëllëg. Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya. Bis penc bu nu demee bay tàbbi àjjana, yàlla na nu fa tàbbi nun ñépp. Malaaka yi nga xam ne ñoo ñuy teeru dañu ñaanal jàmm. Wasiqa alladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara xatta ida jaauha wa futixat abwaabuha wa qaala lahum xazanatuha salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin. Àjjana jàmm rekk lañ fay gis, moom lañ fay dégg. Laa yasmauna fiha laghwan wala tasiman illa qiilan salaaman salaama. Ña fa nekk ñépp jàmm lañ fay nekke, moom la ñuy waxtaane, moom la ñuy dund. Taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam. Moo tax sunu borom ñaanal jàmm ñi mu yónni te ñu gën ci jaamam yi. Salaamun ala nuuhin fil alamin, salaamun ala ibrahim, salaamun ala musa wa harun. Di ko wax, di ko wax ba ne wa salaamun ala al mursalin. Kon jàmm moo gën lu dul moom. Moo tax lépp luy xañe jàmm, lislaam da ko tere. Te loola bokk na ci li koy xañe mooy tooñ. Soo tooñee day jur noonoo, day jur ak mbañeel. Moo tax sunu boroom du tooñ, waaye day tere ku tooñ. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu. Yàlla woote jàmm ne nit ki fu mu toll na koy sàkku. Xare sax lu mu metti metti metti, bu ñu demee ba xam ne jàmm moo fa sës, nañu wut jàmm. Wa in janaxu li salmi fajnax laha. Tooñ li muy metti metti, bu ñu la tooñee, soo mën la ñàkk fayyu, na nga yem ca lañu la tooñ, te soo mënee jéggale moo gën. Wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun misluha, fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wax na moom alayhi salaatu wasalaam, nee na joxe sa alal ci yoonu Yàlla du tax a ñàkk, waaye jéggale day tax a tedd. Kuy jéggale da ngay tedd. Sëriñ bi daana wax naan dee leen moytoog tooñ tey moytoo fayyu, ndax kuy tooñ du mucc, kuy fayyu du ñoŋ. Wa minhu afu shaxsi amman zalama wa misluhu itaauhu man xarama. Xam ngeen ne moom sëriñ bi ba mu jógee di sanc dëkk ba mu jëkk a sanc, Daaru Salaam la ko tudde, ngir mu wundu ne jàmm rek moo ko tax a jóg, jàmm rek lay jëf, moom lay wax. Am na ñu ko daan jiima laaye biir naa ko ña la jiitu dañoo jëloon gànnaay di xeex ndax yëkkati lislaam, waaye mu tontu leen ne leen lépp loo xam ne buntu fetal moo la ko may, buntu fetal moo la koy xañ. Kon moom jàmm la doon dox, jàmm la doon wax, moom la doon suuxat, moom la doon woote, waaye du fayyu, donte tooñ nañu ko lu baree baree bari. Zalamtumul abda alladi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim li wajhi man anhu afa ankum afa baada jihaadin wa bala'in du'ifa. Nee na tooñ ngeen jaamu Yàlla bi nga xam ne du fayu mukk, ndax gannaaw Yàlla topp ko dara, moom it du topp kenn dara. Kon Kuy dox jàmm di ko wax moo ca jiitu. Kon njabootam ñoo war a jiitu ci dox jàmm ak sàkku jàmm ak wut jàmm. Mos naa bind bataaxel wax ne képp ku jot ci bataaxel bi na nga xam ne ki bind mbind mi jéggal na képp ku ko tooñ. Wa annahu la yad'u ala zalim. Ñaan sax du ko def, ñaan Yàlla sax du ko def aji tooñ. Wa annahu yastaghfiru li kulli muminin taallaq bihi. Képp ku aju ci moom mi ngi lay sàkkul njëgalug sunu borom. Waaye lam ci teg moo gën a yéeme, wa annahu yuhibbu li kulli man lam yataallaqu bihi misla ma yuhibbu li man taallaqu bihi. Moom de ñi aju ci moom lam leen yéene moom la yéene ñi ajuwul ci moom. Kon de xam ngeen ne kii la mu santaane ak fa mu joxoñ mooy ñuy dox jàmm di wax jàmm. Daana wax ne mbindeef moo gis na nga xool ci moom jëmmi Yàlla ma ko sàkk. Bul def ci moom safaan, bul wax ci moom safaan, ndax da ngay xool ci moom Yàlla. Mu ne waraa'i fi kulli xalqin xaq man xalaqa. Moo tax yi nga xam ne ñenn ñi defe nañ ne day tàqali nit ñi, danaan wax ne loolu wartu tàqale kenn. Kii fii la féete, kee fee la féete, wartu tàqali kenn. Kenn ku ne nanga ko wormaal, wormaalal ko ka mu féeteel te Yàlla tax. Ndax ñoom ñëpp duñu ay noon, waaye dañuy jàngale diine sunu borom. Seeni wuute rek moo waral kii wax lii, kee wax lee. Mu wax ne fal ulamaau muwaxiduuna xumaatun lilshariati almutahara, wal aqtaabu muxlisuuna zabbuuna an alxaqiqati almunawara, fa ixtiraamu aljamici li wajhi llahi taala mutaayin, waltaxaabubu bayna alulamaai rahmatullahi alayhim xayaatu shariati almuhammadiya, wa ixtilaafuhum fi lmasaili taallumun wa taalimun laa adaawa wala taxaasud. Moo tax mu doon santaane na ngeen di soppante ngir jëmme Yàlla, bu leen xëccoo, ndax soppante mooy wane ne da ngeen a gëm Yàlla. Ku gëm Yàlla da ngay sopp sa mbokk ma gëm Yàlla. Loola nag ña ko def ñooy bég tey, ñooy bég ëllëg. Te ku soppal sa mbokk li nga soppal sa bopp, am nga ngërëmul sunu borom. Taxaababu fi llahi zil jalaali bila tanaazuin wala idlaali. Inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi sururu wal iqaanu. Man xabba lil axi alladi yuxibbu li nafsihi radiya anhu rabbu. Moo tax daraan wax ne bu kenn tooñ boroomam, bu kenn tooñ boppam, bu kenn tooñ moroomam. Kun mutaaddiban maa arrahmani wa maa xalqihi bi kulli shaani. Moo tax am na téereem boo xam ne ku ca dellu da nga fekk mu cay jàngale ni nit ki di nekke ak nit ñi, ni ngay tooge, ndax bañ rek nga tooñ kenn, nga xatal kenn, foo war a nelaw ak foo warta nelaw, sooy dem ci barab noo fay tàbbee, sooy xool lu mën a doon noo koy xoole, sooy jëfandiku ci ñam noo koy jëfandikoo, sooy dox nooy doxe, sooy wax nooy waxe. Lépp da ko doon jàngale ndax bëgg nit ñi waggarante, bàyyente xel, kenn ku nekk def sa mbokk ni sa bopp. Waxoon na ne ñetti nit moo am: ki la mag ak ki nga mag ak kii sa morom. Ki la mag am na cër bu ñëpp xam, na nga ko ko jox. Ki nga xam ne yaa ko mag, cëram ñëpp xam nañ ko, na nga ko ko jox. Ki nga xam ne sa morom la, nawloo ko, def ko ni sa bopp. Loolu soo ko defee, jàmm ne ñooy. Wa kun ma annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Su ko defee nag, coow li nga xam ne day am ci ay réew te amoon na fii ci réew mi, di law ba dugg Sénégal, nañu xam ne bokk na ci li koy waral, ni ma ko waxe sànq, mooy tooñ.
Tooñ am na ñu ko mën a dékku, mën koo muñ, waaye am na ñu ko munta muñ. Te koo gis muy tooñ, yi ko waral bokk na ca dafa bàyyiwul xel man-manu sunu boroom ak sañ-sañam ak xarañam. Sunu boroom, ku bàyyi xel kàttanam ak xarañam ak xam-xamam ak sañ-sañam, doo tooñ kenn.
وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم القائر النفوس والرجيم. هذا وإن اليوم يا وابو غيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين. وقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفوضا مسلما إليك.
Kuy sunu borom du tooñ kenn.
مهاجرا لما لديك.
Waaye doom aadama yi ñoom ñooy tooñ seen bopp ak a tooñante. Inna Allaha la yadlimu nnaasa shay'a walakinna annaasa anfusahum yadlimuun. Bokk na nag ci li tax nit ñi di tooñ mooy dañoo bàyyiwul xel sunu borom, sañ-sañam ak dogalam ak kàttanam ak xarañam. Mën nga bari ay pexe, waaye sunu borom kenn mënta fexeendoo ak moom. Bokk na ci liy waral tooñ ñàkk jàng diine, ñu jàngal la diine, nàmpatal la ci diine. Loola ku mu dal du tooñ, wala su tooñee dana jéggalu. Waaye ku jàngul diine wala nàmpataluñ ko ci diine, yar ko yorub taalibe, kooka mën naa tooñ te da koy woyofal tooy yi. Bokk na ci liy waral tooñ nga yaroo ci barab boo xam ne nàmpataluñ la ci ragal Yàlla, gisoo fa it koo roy teg ko fi sa kanam, di roy ay jëfam, di roy ay waxam. Su boobaa da nga ñeme loo xam ne xel sax du ko xalaat. Waaye bu ñu la nàmpatale ci diine, jàngal la diine, xiir la ci def lu baax ak wax lu baax, xamal la lan mooy ragal Yàlla, nga am kilifa goy roy, am na loo xam ne doo ko ñeme, mbaa da ngay juum, te soo juumee da ngay jéggalu. Bokk na ci liy waral tooñ xëccoo. Xëccoo alal am na ñum jaral tooñ. Xëccoo daraja am na ñum jaral tooñ. Xëccoo ndomboy tànk am na ñum jaral tooñ. Kon ci gàttal, xëccoo àdduna am na ñum jaral tooñ. Te xamuñu ne àdduna jërul alaaxira, ndax luy jeex kenn du ko fab. Loo xam ne du jeex doo ko jaay di ko jënde loo xam ne day jeex. Ak leer doo ko jaay di ko jënde lëndëm. La tashtari dunya bi uxra yaa fata, man baa nuuran bidduja fa sa yandamu. Kon bokk na tam ci li waral tooñ mooy bàyyiwuñ xel ne nit ki ñu tooñ su dëkkee Yàlla ay loxoom ñaan ko, sunu borom du ko gàntu. Ku ñu tooñ fu mu ñaanee, sunu borom day nangu ak ñaanam. Kon moytu néewal doole nit, moytu tooñ nit, ab jullit bu ne war na caa góorgóorlu, ndax soo ko ëppee doole ba tooñ ko, su ñaanee Yàlla sunu borom, sunu borom da ko koy fajal ca saasa. Te asgor su demee ba sës, mën naa def loo xam ne bañ rek moo tax mu def ko. Te asgor day bañ, asgor nag day bañ. Laa tasqini maa alxayaati bi dillatin, bal fasqini bil izzi kaasal xandali. Loolu nag moo tax yëngu yi bari ci ginnaaw. Yëngu yi nag bi mu baree, xam ngeen ni li ëpp ci ñi doon yëngu ay ndaw lañu, ndax wax nañu ne réew mi 100 yoo wàññi 70 yi ay ndaw lañu. Loolu nag war nañoo joxoñ. Lan lay joxoñ? Mooy ndaw ñi luñ leen yar nañu ko xeeb.
Lu ñu leen jàngal nañu ko xeeb. Ku toll ci ak ndaw dañ ko war a yar, dañ ko war a jàngal. La muy jàng la ca jiitu mooy diineem. Nañu ko jàngal diineem, waaye nañu ko defal formation, nañu ko jàngal luy tax mu xam nu muy saytoo addunaam. Waaye koo xam ne xamul lu muy saytoo addunaam, xamul fu muy jaar ba tekki, xamul dara ci diineem, kooko ngelaw lu ñëw mën na ko yóbbaale. Te 100 boo wàññi, wax nañu ne 70 ya ay ndaw lañu. Moo tax naal bu rëy bii sëriñ bi naal, xam ngeen ne bu sottee ba mel na mu bëgg, ba am ay bànqaas fu ne ci dëkk bi ak fu ne ci biir réew mi, ku bëggati sa njaboot yaru yarub diine dana jàppandi. Ku bëgg sa njaboot ñu jàngal ko addunaam ba mën a saytu addunaam dana jàppandi. Tax na ba kon liggéey la boo xam ne sémb la boo xam ne ñëpp ci war a jàpp. La ca tege moo di ndaw ñi bi ñu génnee ci mbedd yi di wane seen mer, wane na dañoo sës, wane ne kenn du wañ seen loxo, as gor kenn du wañ loxoom. Nañu ko defee nag moo mat a waxtaane. Ndax nit wa sañ naa wane naqaram, sañ naa wax ñëpp dégg ko, waaye nag yàq moo jaaduwul. Soo yàqee alali jàmbur, danga ko amel àq. Bu dee sa mbokkum jullit, amel nga ko àq. Su ngeen bokkul diine sax, amel nga ko àq. Boo yàqee lu ñëpp bokk, amel nga ñëpp àq. Kon nag di wane saw naqar, di wane da ngaa sës, mënees na ko, waaye doo yàqal kenn. Kon kenn bañul nit ki mer, amu naqar, sës, wane ko, waaye li ñu bañ mooy yàq. Yàq gi nag fu ñu ko takk weesu na, weesu na ko. Waaye sunu borom mi nga xam ne lu mu sotti ndox mu sedd mu fay, sunu borom fay na ko. Waaye nag ba mu koy fay ci ay loxo la ko jaarale. War nañ ca xame ne kon am kilifa mënta ñàkk. Foo dem ci biir Afrique wala biir àdduna, am na réew yoo xam ne mi ngi tàkk. Am na yoo xam ne ba mu dalee tàkk ak léegi at yu baree baree bari la. Somalie masalan, ba mu dalee tàkk ak léegi at yu bari la. Ak nag yeneen dëkk ak yeneen dëkk. Lu tax nag muy tàkk te fay? Mooy amuñu kilifa goo xam ne su ne waaw, ñi ëpp ne waaw. Bu nee déet, ñi ëpp ne déet. Nun nag sunu boroom dana koo baaxe fii ci Sénégal. Am nañu ay kilifa yoo xam ne nun ñii féete fii am kilifa goo xam ne su ne waaw, ñi ëpp ne waaw, ñëpp ne waaw sax laay wax. Su nee déet, ñëpp ne déet. Loola moo waral bi mu jógee tàbbal ci kàddoom, bi mu jógee sàkk ay ndaw yu mat ndaw, ñu dox ca wax ca, lépp dafa jeex. Kon nag lu nu téye sunuy kilifa, nan ko xeeb. Lu ñu leen wagar, nañu ko xeeb. Lu ñu leen ñaanal, nañ ko xeeb. Ndax jàmm ji ñu nekk tey ci Yàlla, Yàlla ci ñoom la ko jaarale. Bu dul woon ak ñoom, kon tey ba tey dëkk bi mi ngi tàng. Waaye jàmm daal, lu ko waaye jënde jar na ko. Xam ngeen ne sulxul Xudaybiya, ba ku tedd ka ànd ak saxaaba yi dem ne day umra ji, te yéefar ya ne ko doo ko def. Ba ñu waxtaanee bay signé pacte, ba ñu koy signé, dafa wax ne nañu bind bismillahi rahmaani rahim. Yéefar yi ne déedéet, ñun loolu xamuñu ko, loolu duñ ko bind. Saxaaba yi ne moom la ñuy bind, yéefar yi ne duñ ko bind. Waaye ku tedd ka dafa ànd ak yéefar yi ne leen nañ bind lañ xam ñoom, muy bismika allahumma. Ba ñu ko bindee, ñu ne hada ma qaada bihi Muhammad rasulullah. Ñu ne déedéet, rasulullah fan? Suñu gëmoon ne Yàlla la yónni, du ñu jàmmaarloo ak yow. Mu ne kon na ngeen bind Muhammad ibnu Abdullah. Gis nga bëgg jàmm gi moo tax basmala gi ba ñu ko bañee, mu ne nañ bind la ñu xam. Muhammad rasulullah bañ ko bañee, mu ne nañ bind Muhammad ibnu Abdullah. Kon ndeke jàmm loo ko jënde jar na ko. Moo tax xeetu Omar ibnul Xataab ci pas-pas ba dana ko: xanaa Yàlla yónniwu la? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko alasna alal xaq? Xanaa ñun nekkuñu ci dëgg? Wa aduwana alal baatil, noon yi ne ci neen. Mu ne ko aha kay. Qaala fa lima nu'ta daniya fi diinina? Kon nag lu tax ñuy nangu loo xam ne dañuy wàcce ba ñu suufee? Mag ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon ci jamonoy sëñ bu mag bi, sëñ bi da leen daan waar, di leen bëpp, di leen muñloo, Waaye ba bañ jotee nag dañoo bañ. Ba bañ jotee kat dañoo bañ. Sëriñ Mamar Maane ko tontu boobaa ne ko da ngay nangam dañuy dem Tuubaa. Folli la tey tekki sa ndomboog tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Kon nag ba bañ jotee mag ña dañoo bañoon, waaye nag ñoom daawuñu bañ nii ñuy bañe nun, muy di toj ak di yàq ak di tooñ. Kon nañu ñaan Yàlla jàmm ji sax, Yàlla na jàmm ji sax dàkk. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko ci bàmmeel, defal ñu ko ëllëg. Yàlla nañu Yàlla sàmmal sunu kilifa yi nga xam ne su safara tàkkee ñoo koy fay, ndax seenu yàgg fi mooy sunu jàmm, seen ndam mooy sunu ndam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.